Rapport 2020 Cour des comptes kañ lay génn? Def naa loolu lépp dafay bokk si li nga xam ne dafay andi li nga xam ne moo di guerre. OFNAC def na ay dépôt si table procureur de la République, lu mat presque 30 ay dossiers yoo xam ne déposé na ko sur la table du procureur de la République. Donc naka lañ ko war a mën a diligenter ba nga xam ne effectivement doom xaar ma yàlla? Waaye bu fekkee noonu la ñuy doxeele, dina metti loolu ñu xeex li nga xam ne moo di guerre. Donte la encore une fois instrument yaa ngi ñu ngi fi, la sa des rek mooy nañ koy doxalee te def si lu si war.
Paasan, bu ñu dégloo léegi Birahim Seck dafa wax ni guerre bi mi ngi ëppee ci entreprise yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di chef agence yi ak chef entreprise yi. Ñu gis ni ñu ba direction yi, du entreprise, direction yi. Ñu gis ne ñu ne la pour ñu nga def déclaration de patrimoine, il faut sa budget toll ci 1 milliard. Tey ji ñi nga xamante ne ñi ngi gérer yu mel noonu te fekk seen budget kon eggul ci 1 milliard, nu leen neex doxe?
Peut-être pas nu leen neex doxee, mais en tout cas dina peut-être oyof un peu ci ñoom. À un certain niveau, bu fekkee xaw nañu manqué diligence tuuti, day mel ni dañ leen ubbil benn prox ndollu rek boo xam ne mën nañ ko gérer, après ñu avancer. Loolu benn la. Beneen fait bi mooy que aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ci direction yi yor ay budget et cetera, il faut voir nan lañ leen nommer ak ki leen nommé, lu tax mu nommé leen. Bu fekkee ne yaa ngay wax nit ñi ne leen yéen dama leen soxla ci gagner ay élection, ci ngeen toll fenn fi, souvent boo leen di nommer du sukkandiku ci lay war a tax ñu doxal mbir ma, day sukkandiku ci la nga bëgg yow ci sa objectif principal et personnel. Troisième chose mooy bi nga xam ne nag moom laa jàpp ni moo ëmb li ngeen fi wax yépp, moo la dañu nekk ci réew ba nga xam ne ñun amuñu autosuffisance ci lenn, amuñu ko ci dund, amuñu ko ci lenn. Ka nga xam ni li nga lekk yépp en cas importé, di jël alal ju dul jeex, plus de 400 milliards bu ma jumul, nga di ko def ci ceeb pour dund, te yow nga am suuf, des terres arables à n'en finir. Léegi yow lan moo la teree yow nga am valeur doxal loolu, produire sa dund, li ngay dundee yow nga produire ko, fexe noo koy transformer, avancer? Loolu day dindi guerre, parce que di nga dem benn niveau de vie boo xam ni quand le pouvoir d'achat egg na fenn fi ci nit ñi, amaana dina oyofal lenn li. Et puis ma tëjee fenn, yaa Seyda Khadija, dafa am ku bëgg réew mi di doxee ni dafa am li xew nii, nos pays corruptibles et corrompus yii di Sénégal ak pays africains yi ñuy doxee nii, du ñu dem du ñu di comme li nga wax, puus nu tàkk nu, noonu la ñuy dundee abadan ila, parce que am na ku waral loolu, kuy sooke loolu, koo xam ni loolu da ko arrangé par rapport à ce qu'il veut. Mooy ñun suñu auto suffisance bi ñuy jëlee ci suñu ay ressources duñ ko mës a use, parce que moom dafa soxla ressources yooyu. Wax ak dégg.
Wax ak dégg. Ñu wax nag ci lu jëm tax si wax ak dégg googu di lii di réseau mobile yi nga xamante ni nag ñu ci bëri ci ñoom ci réew mi daal diwuñu rek respecté wala sàmmonte ak sart yi nga xamante ni moom leen tëralal. Ginnaaw région bu Dakar nag, jàpp nañ yeneen région yi ci des yëpp dañuy am jafe-jafe ngir mën a jot ci anam yu mucc ayib rek lii di signalu yooyee réseau mobile. Mu nekk mbir moo xamante ne nag mi ngi tukkee ci ab jàngat goo xamante ni ñeel na wàllu qualité boo xamante ni ARTP daal dina ko woon rek sumb. Dañ ci ànd ak Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Couverture réseau bu sàllwut ak nu ko ARTP bëggee, yenn qualité de service yi ñàkk dayo, mu mel ni kon opérateurs yi sàllo wu ñokk li ñu xaatimoon nekk ci cahier de charge yi.
Lui, nous voyons tous et cela est
Loolee umpul kenn, ñun ñëpp xam nañ ni opérateurs yi tënku wuñu ci lu ñu xaatim ci cahier de charge yi. Ñun nag dañuy bëgg saa su ne ñuy waxtaan ak ñoom ngir ñu saafara ko, ndax du chaque jour rek nga war a sanctionner, ndax loolu du solution.
Des approches de conciliation, parce que sanctionner aussi toujours, ce n'est pas la solution.
Buñ sukkandikoo ci njuree fi tukkee ci bileb gëstu, mu ne liggéey bi des na bu baax, rawatina ci biir région yi, gox-goxaan yu bëri joote wuñ ci réseau bi. Ci dëkk yi faree ci frontières yi, ñoom gis réseau sax da leen di jafe.
Ñi gis nañ ne réseau yi baaxul. Opérateurs yi ñun bëgg nañ ñuy am xaalis, mais il faut ñuy investir, parce que réseau bu ñàkkee rek mooy ne investissement amul. Dañu bëgg ñuy investir pour que sénégalais, bépp sénégalais fépp fu mu nekk, du ñu nekk ci Dakar rek, mais bépp sénégalais fépp mu nekk mu mën a jot ci réseau bi ni mu ko waree.
ARTP kon di sàkku ci opérateur yi ñu taxaw teem ngir ñu am ab réseau bu joote ci dëkk bi yépp, niki noonu ay qualité service yu mucc ayib ñeel way jëfandiku yi.
Ñu wax ci association professionnelle régie publicitaire yi nga xamante ni mere ba futt la ñu def DSCOS, waral sax ñu daal di dem nag daal di ko kalaame ca justice militaire. Ñoom la ñu jàpp nag moo di ne nañu daanelee seeni panneau, la ko sabab du lenn lu dul ndigg sërëxal leen ay xëy wàññeeku, waaye itam ñu gën a dooleel ay rek ay entreprise yoo xamante ni ña nga bàyyeekoo fa bitim réew ngir ñëw nag samp fii ci réew mi. Dañ ci ànd ak Ndeye Khady Diouf mi teew woon seen dajek taskatu xibaar yi.
Ci kàdduy ñaxtu yi la association bi ëmb professionnel yu régie publicitaire di ñaawloo ni ñuy yàqee seen ay panneau. Association bi fas yéene naa kalaame fa mbaxane doonee benn waa DSCOS.
Ci autoroute ba Panneau bañ doon wane démb te Régidac moom ko, soo doxee à 50 mètres gis nga fa benn écran buy tàkk te kenn laalu ko. Ñun dinañ def li nga xamante ne moom la ñu yoon may. Ñi nga xamante ne ñoo ko doon jëfee muy ay gendarme dañu nekk DSCOS. Gendarme yooyu nag dinañ leen clamer ca seen kilifa, le général au commandant de la gendarmerie.
Ñoom professionnel yi di yëngu ci wàllu publicité di ñaawlu ni leen nguur gi tànqamloo ci mbir mi. Moom la mu gis moo di ne lii seen mbébét mooy nasaxal ay junniy junniy xëy.
Le préfet de Dakar, l'AGEROUTE, présidence de la République, le ministère de l'urbanisme. Waaye li ñu ci jaaxal mooy ñooñu ñëpp koo ci woo mun la man yëguma tinuma. Panneau publicitaire pour defar ka daa mën a woo imprimeur bi nga xamante ni moo di imprimeur affiche, soudeur bi nga xamante ni mooy monter panneau bi, maçon bi nga xamante ni daf cay intervenir. Donc corps de métier yooyu yëpp tey jii nii ñoom ñëpp nekk ci njàqare.
Association bi am njàppandaluk yenn ci ay syndicaliste sàkku na ci ñu setal seen secteur bi nga xamante ne ni ñu dul ay professionnel dañu caa juux.
Ñu wax rek wàll ñu des ci wàll woowu ak El Hadj Mamadou Mansour Diop, nañu waddalee seen i panneau, ñoom ñu njort ni dañoo bëgg a dooleel tubaab yi bëgg a dugg si di def loolu fii.
Mais nañ jot ni soccet benn tubaab du fi samp panneau publicité, parce que loolu mooy yoon. Gis nga am réew mënoo lépp lu fay teraanga nga jox ko ay étranger, xañ ko ñu dëkk ci réew mi. Yaa xadi tey ñii doon def panneau publicitaire, ñaata nit lañ doon employé? Ay pères de famille. Boo toogee ba ay 2 heures du matin nga gis leen ñu yéeg ci kaw panneau yi di def ay affichage. Ñaata ci ay machine la ñu jënd, ay atelier métallique yoo xam ne am nañu ko. Mais lu bon bon ci taxe ñaata la ñu doon fay di ko dugal ci communes yi? Mais lan moo tax lu sénégalais bi man ñu bëgg koo xañ sénégalais bi jox ko ab étranger? Te ñoom miimuñu. Xam nga ñoom ba léegi dañoo miimul li ñu leen tuumaal, parce que ab dëkk mënut a ñàkk ay publicité. Loolu dafa existe ak ni jamonoy doxee. Mais lan moo tax ñu ni leen doo leen ko fi indi? Et puis yow da ngaa dugg ci nguur, te avant ngay dugg ci nguur musoo daaj taabal yuy jaay Tamba Dieng, musoo créer lenn loo xam ne benn nit mun na cee liggéey. Politique doo nga dugg xëy xëy ñu jox la benn takkatal ndomba tànk, parce que xamoo panneau publicité lan lay coûter, amoo ci connaissance. Kanamu Pa Assane mi am agence bi neexu la, xalaatoo lu dul éliminer ko. Mais tey ñaata ci ay jeunes yu nekk ay chef d'entreprise bu ñu daanelee seen ay panneau, xëy na Bougane mu ngi wax ak Régidac, xëy na Abdoulaye Thiam mu ngi wax, dañu ci yàgg. Te tey ñoom ñi ñuy xajal fii nii, Abdoulaye Thiam mii nga xam moo jiite seen association bi, liggéey na ak tubaab yi jëkk implanté wu Sénégal di def panneau publicitaire, muy waa Publicom ak ñeneen ak ñeneen, bokk ci ñi ci ëpp expérience ak connaissance, nekkoon directeur général bu Régidac. Mais xam nañu ni gars yi mbalaxe ñoom ba ñu nekk ay chef d'entreprise boobu, ñi nekk ay ministre bëgg leen a faagaagal. Yàlla xam nañu ay chômeur la ñu woon. Li bëgg a xëy nag, yaa xam ni lu ëpp ay junni junni père de famille ñu bëgg leen a xañ seen liggéey. Mais doo leen wax def concertation ak ñu waxtaan ak ñoom, nga defal leen propos.